مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Di leen ñaanal Yàlla may daara ji jàmm, may mbokk geeg dëkkandoo yeeg ñépp jàmm, ndax ñoo ci jàpp. Daara ji kese kese bu doon mooma du dox, waaye ñi ci jàpp ñoo indi seeni doom ñi leen di jàngal, moo tax daara ji dem. Kon nag ñooñu amel nañ leen cant. Xanaa sama borom yokku leen, dolli leen xéewal ci kàttanu borom bi. Borom bis bi day daara ji moom da koo bëggoon ba muy tuut tànk, ba muy xale bu ndaw, ma di ko yóbbu école. Boobu la daan naan ma bëgguma école, mbaar mee laa bëgg. Ma ni ko tabax yee moo gën a rafet. Mu ni man de bëgguma tabax yee, daara ji fee laa bëgg, sàkket yee. Ma di ko forcer, ndax boobu dañ defe ne woon moom français rek mooy wàllu, boo ci jàngee daal di mel na nga bëgg a mel, waaye moom bëggul. Léegi ba ma demee gis directeur am, mu ne ma Moustapha mii de li muy jàng duggul ci boppam bi, xaw ma nag nu mu demee. Ma expliqué ko loolu ba pare, mu ne ma kon nag xam nga fekkewu ma ko ba mu koy wax, mu ne ma defal loolu. Man di ko fii maamam waxtaan ak ustaas bi ko yor, mu jàngal ko, dugal ko ñaari classe, mu nekk ci ñaari classe yi di jàng ba raw ci. Ustaas bi ni ma man de su ma sañoon ma yóbbaale ko. Ma dem wax ko maam, maam ni ma na ñëw, mu ñëw ba ci moom, maam jox ko ko. Ci la nekk, ci la nekk. Heure bu jógaan foofa ñëw, ma daw laaj ko, mu ne ma mi ngi ci jàmm. Jàpp ci lool moom itam, lu may yóbbante moom laa koy jox, lu may wax moom laa koy wax. Moom itam maa ngi koy sant, di sant nijaayam yépp, di sant waa Ceeneen, di sant sama baay ba ci àllaaxira, ndax fu mu yegg it moo ko eggale.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, yéen waa Daaru Salaam yëpp ak waa télévision yi fi teew. Maa ngi leen di nuyu, di leen sargal bu baax ci bis bi, bisu yonent bi. Xale yi nag daara ji ñoo ñaan Yàlla ca kaw ca kanam. Man la Awa Diop, tantay Tafa Cissé, yaayam laa, maa yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Maa ngi sant Yàlla bu baax, ñoo ngi sant di judd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na daara ji toog ba nekk ca kaw ca kanam ci bàkke Mohamed, daraja Sëñ Fallou Mbàkke, ni mu ko bëggee ci xolom, yal na ko Yàlla yokk, ak ustaas bi nga xam ne xale yi moo leen defal xam-xam ci seen xol bi. Yal na Yàlla yokk yëpp, xale yëpp, ñoom ñëpp Yàlla defal leen jàmm, ñoom ñëpp, mag ak ndaw.
Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi wa salama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci ndigalal kilifa gi ñu toog ci suufam, muy sëñ Mouhamadul Amin. Ñaan suñu boroom mu yàggal ko te wéral ko te may ko mboolem jullit ñi. Di nuyu sëñ Moustapha mi itam, di nuyu itam suñu waajur yi nga xam ni moom la ñu dara jaale bis bi tey, muy suñ sëriñ Moustapha Guèye. Di ñaan suñ boroom yal na Yàlla guddal ay fanam te wéral ko. Di leen nuyu yéen tam waa télé bi nga xam ni yéenay Mafatihul Bichri, nga xam ni tur yi dong doy na sëkk lépp. Ñaan suñu borom liggéey bi yàlla na bokk ci liggéey yi suñu borom nangu ci barki Seexul Xaddim. Ñuy waxtaane nag ci mbir moo xam ne bii mbirum moo xam ne dara da ko ëppul solo ci kaw suuf, muy wàllu daara ak alxuraan, ndax yaakaar naa lépp lu nit am rek alxuraan moo tax. Kon su sëñ Moustapha taxawalee daara, am yëngatu yim ciy am, yéen ngeen déplacé wu ñëw ba fii ngir fesal liggéey boobu ngir jëmmi sëriñ bi, duñu mën lu dul gërëm leen, sant leen. Waaye li ci gën a neex nag mooy itam mu ni mbir mi du am mukk te kilifa gi nga xam ne moo fi nekk itam ci kër gi, jiite daara ji, kàddoom jubu ci, mu tax ngeen ñëw ba fii ngir mottali loolu. Yàlla mi nga xam ne moo leen xiirtal ci loolu, yàlla na Yàlla mottali le ko te defal ñu ci lu kawe njort ci barki Seexul Xaddim. Xam naa dañ doon ibbil kilifa gi rek ci ginnaaw moom, ci tënk rek lay doon, ñu ubbil ko mu nuyu leen, ñaax leen, ñaanal leen ci daraje yonente bi salaa salaam, barki Seexul Xaddim. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Auzu billahi mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin, auzu bika rabbi an yahduroon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu, Di la siyaare ci bis bu màgg bi, di nuyu ñi nga àndal, ndax bis bi bis bokk na ci bis yi gën a màgg, ndax bisu Alquranul Karim la. Te Alquranul Karim, gannaaw ba Yàlla ak Yonent bi wiyee ak ñu baax ñi, mooy lépp tey, mooy lépp ëllëg, moo jëkk, moo mujj, mooy jëkk ci doomu jullit, moo ciy mujj. Xam ne gi nekk loo xam ni dafay lu am solo, lu rëy rëy rëy, nga xam ne gaa yu baax yëpp dañu ko fonk, fonk ku koy jàng, fonk ku ko xam, fonk ku koy jàngale. Fa tubaarkàlla it, boole ci yaru islaam, boole ay tuut tànk, góor ak jigéen, di leen xamal seen téere borom, di leen xamal seen farata ak seen sunna ak nu ñuy jaamoo Yàlla. Loolu lu ama ama am solo la. Te Alxuraan moom, kalaamu laay laa xaayatu lahu. Danaa dellu si sëñ Tafa, ndax li nu seede ci moom, Alxuraan dañu wa maa shahidnaa illaa bimaa allimnaa, nit du seede loolu la mu xam. Li nu xam ci moom nag, yar bu mat sëkk, teggin, fonk xam-xam, bëgg ko, di ko gëstu, sopp di ko xamle, bàyyi lu lépp àddina wala lu bari àddina, jëm ci xam, gëstu xam-xam ak xamle ko, ak teete doomi jullit, jëme leen ci xam seen téere boroom ak xam seen diine ak jaamu seen boroom. Kooku daal, loolu daal lañ ci xam. Rafetalit ci mboolem ñi nga xam ne dëkk na ak ñoom ci weti ay tariixa, ñëpp rek mu def leen dox ak ñoom. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Ñi ko mag mu def leen mag, ñi ko mat waajur mu def leen waajur, ñi nga xam ne nekk nañ ci suufam it mu def leen ay rakk ak i jarbaat, ànd ak bokki taalibe yi, ànd bu rafet. Loolu lañu xam ci sëñ Tafa, Yàlla na ko ci Yàlla jàppal bu baax. Alxuraan nag mooy lépp, ndax bi yonent bi rañaanee, suñu borom tabaaraka wa taala da ko ni: "Yaa Muhammad," mu ne ko: "Labbayka," mu ne ko: "Man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri fal yukrim ahli." Ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm bis pénc, na nga teral sama ñooñ. Mu ne ko: "Inna lillahi ahlun," ñu ñooñ Yàlla. Mu ne ko: "Ahlul Quran hum ahli. Ja'altuhum fi dunya ikraman li ahliha." Mu ne ko: "Dama leen def ci àddina de ngir teral waa àddina, waaye ñooy sama ñooñ." Li tubaab di wax maamar, ñooy maamaru sunu borom. Yonent bi dem, kàddu gi waxaat ko ni ko: "Yaa Muhammad," mu ne ko: "Labbayka," mu ne ko: "Walaw laa kawnul qur'aani mahfuusan fi sadri la alakat dunya wa man alayha." Su doon ak Alquran ji ñu mokkal mu ne ci dënni nit ñi, ma alak àddina ak liy taxaw ci suuf. Kooku kon defe naa ne koy xamle, yaa ngi ci liggéey, yaa ngi liggéeyal Yàlla, yaa ngi liggéeyal yonent mi, yaa ngi liggéeyal gaa yu baax yi. Yàlla na ko ci Yàlla jàppal ak fépp fu doomu jullit ne di xamle ngir jëm Yàlla ak yonent bi. Yàlla na Yàlla boole ci ñaan gi. Nuy ñaan itam rajo bii ñu fi indi, te mu tudd tur woo xam ni waxuma taalibi murit, waaye def naa ni jullit bu ne bëgg nga tur wi, Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Nee na mooy téere bi nga xam ne day ubbi mbég ak kóolute ak àjjana ëllëg ci julli ci sang bi Sidna Muhammad ak sëlmal ci moom, ala muqimi sunna, ki nga xam ne mooy taxawal sunna. Kon rajo bi, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Rajo bu ko jëkkoon ak bu ko mujj yëpp, Yàlla na leen a kawe. Waaw, Yàlla télé bi Yàlla na dem ba seeni borom sant lool, ku leen rawoon ci barke turu, Yàlla nañu ko jot ci kàttanu sunu borom, barke Rasulillahi sangu mi defi, barke maam Xaadimul Mustafa, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Muridin, barke maam Cheikh Sidil Aji Malick ak seeni cheikh ak seeni muxaddam ak mboolem góori Yàlla yi, barkeb njóobeen gi nu sëtu it, nga xam ni gaa yu tedd yu baax yëpp fekk nañu leen ci li ñu bëgg, muy Alquran ak jaamu Yàlla ci farataam yi ak sunu yonent bi. Njóobeenu Dagana, sang yëpp dañu leen fekk ca loola, ba yëg leen, bay jóg ak seen jëmm yu tedd ya di leen nemmiku ji. Kon ba tey barke njóobeen itam, yal na Yàlla taas ci rajo bii ak daara ji ak daara yi. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Yal na Yàlla àggal liggéey bi te def ci barke. Ku fi génn, Yàlla na nga làq xam-xam, Yàlla nga làq ak taalibe, Yàlla nga làq islaam ak jaamu Yàlla gu ñu nangu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Li nga xam ne gën naa bégloo sëñ bi te mu koy ñaan toujours itam, Mooy daara yi nga xam ne mi ngi tasaaroo, di gën a tasaaroo waat ci tund wi. Nee na mi ngi ciy sant Yàlla bu baax. Su sañoon dëkk bi yëpp, kër gu ne daara alxuraan lay doon. Kon suñu gisee ay doomi jullit jógaat di taxawalaat daara yi, ku mel ne sëñ Moustapha mi, ku mel ne sëñ Jili Sey mee, ku mel ne sëñ Moustapha Guèye, fii moom day barabu daara. Kër gu mag gi, mboolem kër yi ci soqe ko, foo ci dem daara la. Kër yëpp, kër yi ci soqe ko, boo demee biir daara ja lu mat ñeenti jotaaya nga fa wala juróom yoo xam ne bi ci nekk gone yi dañ fay sukk di jàng. Kër yi soqe ko ci biir kër gi itam, foo dem daara la. Kon loolu yëpp sant suñu borom, di ñaan nag suñu borom mu gën ko yaatal ba dëkk bi yëpp di ay taali jàngu. Yàlla na ko Yàlla def ci barki Seexul Xadiim.
Ñu ngi ñaan ci saa borom mi nga xam ne dara taw ko, mu gën fee yàggal kilifa gi te dolli ko may wér, ba mbooleem cër yu góor Yàlla yi daan am, mu am ca lu kawe njort, daraje na Musaa sallallahu alayhi wasallam. Waaye sëñ bi, sëñ Moussa, day jaadu itam nag nga xam nag kilifa gi nga xamante ni bi moom nga doon filmer kan la. Kii, tabaarkalaaw, ñoom bu fekkoon ni jamono sëriñ bi ñëw fi sax, ñoom ay sëriñ lañ. Jamono yi tafsir jafe, nga xam ne daanañu ko daan, maanaam ay benn benn la fi woon. Ñoom seen waajur, seen maam yi ca lañ woon. Moom mi ak Seex Mouhamadou Lamine Diop Dagana, seen waajur yi ñoo bokk benn baay. Moom sëñ Malick Diop mooy waajuram. Sëñ Malick Diop, Seex Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi nga xamante ni bi moo daan jiite sëriñ bi lu bëre fii, ba mujjëm moo ko doon tafsiral moo ko doon jàngal alxuraan, sëriñ bi di firi, ba di leen wax naan leen ngëb leen li ngeen yor, yem ci maandu ci keneen, lu ngeen mën a yor bu leen sikkal lenn keneen. Kooka rakkam moo jur kii di sëñ Malick Diop. Kon ñëw ngeen foo xamante ni bi fu mat a xam la. Ñëw ngeen itam ci kilifa gu tedd, waaye yitteem yépp nag nekk ci jaamu Yàlla ak alxuraan ak turu Yàlla ak bëgg ñëpp nag, oyof toll nag, tabaarkalla, oyof toll toll, ku ne mën na koo téye fu ne. Xam-xam bi fees ci moom dell te wonewul ci moom dara. Fi mu toog tamit, toogin wuy defar la fi toogee, waaye toogu fi toogin wuy yàq. Waaw, maanaam lim fi nekkee, société bii mu ne, mu ngi koy defar bu baax a baax a baax a baax. Ñi fi nekk ñëpp xam nañ ko, mu ngi leen di defaral te di leen defar. Kon jërëjëf, foofu lañ ñëwoon tey di fi kàddu. Tabaarkalaaw, rakkam di ku baax, moom itam di imam ci kii bi, moom mi mooy imam bi, ba pare di xalifab Sëriñ Malick Diop. Rakkam tey moom moo nekk ci kër gu mag gi di Sëriñ Seex Mbàkke, mooy imaamu jumaa. Moom tamit ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex bu baax, may ko wér.
Sant la war nañu, màggal la war nañu, ndax yaay buur bu tedd, kenn nga, Allahu wahidun du deñ ci suñu tuñ. Sa nattu nañ ko muñ, ndax ëllëg dinañu muñ.
Sant la war nañu, màggal la war nañu, ndax yaay buur bu tedd, kenn nga, Allahu wahidun du deñ ci suñu tuñ. Sa nattu nañ ko muñ, ndax ëllëg dinañu muñ.
Rahman, yow ñu ngi lay ñaan, géeju Kawsara nañu si naan, dugal ñu si biir jinaan, si barke Nabi Rahman. Rahman ya Rahman, saa'idni ya Rahman, ishrah sadri Qur'an, imla qalbi Qur'an,
Fay ñëwal tari. Abo Fay ñëwal tari. Abo Fay ñëwal tari.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية. فيها عين جارية. فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة والنمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na: إياكم والكذب فإن الكذب مجانب للإيمان. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi leen di maytandikuloo fen, ndax fen daal da leen di bàyyiloo gëm Yàlla. Kon yéen mbokk jullit yi, na ngeen bàyyi fen.
الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله.
زيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن إلينا حسابهم. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum yéen mbokku jullit yi, ku nekk maa ngi leen nuyu sa tur ak sa sant. Maa ngi leen bëgg a tari Sabbisma rabbika. Bismillahi rahmani rahim. Sabbisma rabbika al-a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allahu innahu ya'lamu jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Sadaqallahul azim.
Nday Abi Ñang moo leen bëggoon a taril Alquran ak sariya ak hadis. A'uuzu billahi minas shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu iza nudiya lis-salati, iza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'aw ila zikrillah wa zarul bay'a zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'iman. Qul ma indallah, qul ma indallah khayrun minal lahwi wa minat tijarati wallahu khayrur raziqin. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laysa al-mu'minu billazi yashba'u wa jaruhu ja'i'un ila janbihi. Yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nekkul ku gëm ci ki nga xamante ni day suur te dëkkandoom bi nekku xiif ci wetam. Kon nag yéen mbokk jullit yi, bàyyi leen di lekk ba suur di ko sànni ji te am ñu ko soxla. Su'aalun: maa hiyal faraa'idul wudu'i? Jawaabun: faraa'idul wudu'i sab'atun: adalku, alfawru, anniyatu, xaslu wajhi, xaslu yadayni lil mirfiqayni, masxu raxsi, xaslu rijlayni lil kahbayni. Day dama dina bëggoon a leeral yan mooy faratay njàpp yi. Faratay njàpp yi de juróom-ñaar la. Yéene moo ci njëkk. Gaaw yéene, raxas sa cëlmaay, raxas sa ñaari loxo ba ci conc yi, masaa sa bopp, raxas sa ñaari tànk ba ci ñaari joojoor yi. Assalaamu aleykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى. ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني تمنى؟ ثم كان علقة فخلق فسوى. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عودوا المريض واتبعوا الجنازة تذكركم الآخرة. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen seet ku feebar, tey gunge néew yi, tey fàttaliku bis penc. Su'aalun: man humul malaa'ikatu? Jawaabun: al malaa'ikatu ajsaamun maxluuqatan minal nuuri, laa ya'kuluuna wala yasrabuuna wala yanaamuuna, wa hum ibaadun mukarramuuna, laa ya'suuna Allaha maa amarahum. Dama leen a bëggoon a leer an ñi ñoom malaaka yi. Malaaka yi ay jëmmu lañu ñu ñu bind seeg leer. Ñoom duñu lekk te duñu naan te duñu nelaw, te duñu lekk te duñu naan te duñu nelaw. Ñoom ay jaam lañ ñu ñu teral lañ te duñ mooy Yàlla salam leen digal.
Waaw, nu mu ko waxee noonu la demee rek. Baarakallah. Malaayka yi moom la doon leeral léegi, lan la nit wuutee ak malaayka. Ñun dañuy lekk, dañuy naan, dañuy nelaw ba yandoor, dañuy biddanti, dañuy teel a yeewu. Ñoom ci leer lañ leen bind. Kon dundeewuñu benn vitamine bu tax ñuy nelaw wala ñuy màgg wala di màgget. Loolu yëpp amul ci ñoom. Malaayka yi nag, nu la naaw ci jaww ji téye, ñoom def bàkkaar noonu la leen téye. Moo tax istixfaar du pour ñoom, istixfaar pour ñun la. Istaxfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Loolu la doon leeralal rek ci jaamu Yàlla yi. Donc mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la tamit. Ci ndigal rek la ñuy wéy. Tey mbooloo mi li ñuy bari bari, Azraïl bu ñuy tuddee malaykal mawti, buñ ko waxoon ne ruuxu diw mee lañ soxla, xel bu ko Yàlla waxoon ne ko ruuxu diw mee laa soxla, xoolul kenn, xoolul noo mën a mel ak foo mënti dëkk, day ñëw rek jël ko. Moo xam jotaay bi nu mënta mel, yoonam nekku si.
Man la Rakki Ñang di jàngee fii ci daara Taysiirul Hasiir. Ma bëgg leen a taril Alxuraan ak xadis ak sariya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. قل أرأيتم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na, képp ku fen si man te teyu ko, na préparé palaasam safara. Dama leen a bëggoon a leeralal lan mooy taaya ak fan la amee woon ak ban événement la tombeeloon ak solo bi mu am. Bisu Kazu Rajab si guddi la Yàlla yónni woon malaaka mii di Jibril, ne ko dama soxla woon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jibril dem Màkkatal Mukarrama, ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa boroom da laa soxla woon. Ñu jugee ko Màkka dem Baytil Muqaddis, yonent yëpp topp ci ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jiite leen julli ñaari rakka, yéeg ci kaw Alburaax, ànd ak Jibril jëm ci kaw. Asamaan bu njëkk bi, suñu maam Aadama la fa fekk. Ci gàttal, noonu la toppee asamaan yëpp. Asamaan bu nekk ak yonent ba fa nekk ak malaakaam ak xuddaamam. Muy dem ànd ak Jibril di romb asamaan yi. Bu njëkk bi suñu maam Aadama la fa fekk. Asamaan ñaareel mu fekk fa yonent Yàlla Iisaa ak yonent Yàlla Yaxya. Ñetteel bi mu fekk fa yonent Yàlla Yuusufa. Ñeenteel bi mu fekk fa yonent Yàlla Idrisa. Juróomeel bi mu fekk fa yonent Yàlla Haaruna. Juróom-benneel bi mu fekk fa yonent Yàlla Muusa. Juróom-ñaareel bi nag mu fekk fa yonent Yàlla Ibrahima. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk teeru nga ko, nuyu ko, màggal ko, mu soog a continuer. Ba ñu jeexalee asamaan yi, commencé di dugg ci yeneeni pays, fu mel ni Duratul Bayda dem na fa, ak fu mel ni Sidratul Muntaha. Ba ñu yeggee foofu nag, Jibril ne ko: "Man fii laa mën a yem." Léegi nag muy dem moom kenn sallallahu alayhi wa sallam, di dem ba yegg Rafraf, di xuus ba yegg Xaras. Si noonu nag la yëgee ni àgg na fi ko Yàlla soxlaa, si la commencé wax baat yii di: "Attahiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi." Muy firi nuyoo ñeel na Yàlla, baat yu sell ñeel na Yàlla, yu teeta neex ñeel na Yàlla, julli yépp ñeel na Yàlla. Yàlla tontu ko ni ko: "Assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu." Jàmm Yàlla na nekk see yow yonent bi ak yërmande Yàlla ak barkeem. Yonent bi tontuwaat ko ni ko: "Assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina." Jàmm Yàlla na nekk si ñun ñëpp ak jaamukat Yàlla yu baax yi. Malaaka yi fa toogoon ak yonent yëpp ne: "Ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Ñu ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, moom rekk amul bokkaale di ko ñeel. Ak seede ne Muhammad bii jaamam la ak yonentam. Yàlla ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, baat yi nga wax ak yi ma wax ak malaaka yi ñu wax, boole ko, boo àggee nga dugal ko seen biir julli. Moo waral boo julli, boo dawalee ñaar rakka taaya, dawalaat ñaar rakka taaya, sëlmal, mu bokk ci sunnatul muakkadati. Lii mooy taaya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان يقول، وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Likulli shay'in zakatun wa zakatu daari baytul diyaafa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp mbir am na asaka, asakay kër nag mooy néegu gan. Su'aalun: maa hiya kutubu samaawiyatu? Jawaabun: kutubu samaawiyatu kutubun anzalaha ala rusuli wahyan bayyana fiha sharaa'i'a wal ahkaami li ta'limi naasi wa irsaadihim ila ma fihi saadatuhum wa asraha tawreetu wa injiilu wa sabuuru wal qur'aanu wa huwa ahsanuha wa aasiru li jamiiha. Dama leen bëggoon leeral téere asamaan yi. Téere asamaan yi ay téere la, Yàlla wàccee na ko ci ay yonentam. Wahyan mooy waxyu, bayyana di leeral sa téere yooyu di ay sariya ak ayat, li ta'limi naas ngir mu xamal nit ñi ak jubal leen, jëmale leen foo xam ne mooy seen texe. Ñu ci gën a siiw Tawreet ci yonent Yàlla Muusa, Injiil ci yonent Yàlla Iisaa, Sabuur ci yonent Yàlla Daawuda, Qur'aan ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo ci gën a màgg te moo ci gën a sell ci ñoom ñëpp.
Ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Man la Maam Jaara Wàdd, ba gën loon a tari Alxuraan ak xadis ak sariha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp koo xamante ni Yàlla bëgg na ci yow jàmm, da lay boole ci diine ji. Su'aalun: man humu rasulu? Jawaabun: ar-rasulu alayhimu as-salaatu wa salaamu unaasun arsalahum Allahu ila naasi li yurshiduhum li turuqil xayri wa yanhuhum an turuqi sarri. Awwaluhum Aadama wa axiruhum nabina Muhammadun alayhi salaatu wa salaam. Dama leen a bëggoon a leeral ñan ñooy yonente yi. Yonente yi, xéewal ak jàmm Yàlla nekk ci ñoom. Ay nit lañu, Yàlla moo leen yónni ci nit ñi ngir ñu jubal leen, teg leen ci yoon bu baax, tere leen yoon bu bon. Ki njëkk ci yonente yi, yonente Yàlla Aadama, ki mujj ci yonente yi, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla dolli xéewal te musal leen. Wa salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk turam ak santam, te di leen ziyaare bu baax a baax, di ziyaare suñu kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo fi teew, macha Allah, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Mu mel ni rek dañoo war a am ci lu ñëw Jagleel ko suñu jëwriñ ji nga xam ni moom mooy Serigne Tafa Cissé, nga xam ni tey jii bu ñu waxee daara ji rek mën nañ ni moom moo tax. Tey jii maanaam lii nii bu fi taxawee lépp rek moom moo tax. Kon tey ñun ñëpp rek ñu jug war koo delloo njukkal, ñu jéem a way te jéem a sant ndax war nañu. Alhamdulillahi allazi si safa lay doore way moom mi ñu booleek Mustapha. Xale bu la rombaan daan la xeeloo ka piis, tey mu lay nuyoo ka sellal ba di la sukkal. Xamuñu woon dara ci Bàmbaak jaariya, tey xam nañu ko ba xàmmee sunna ki farata. Ñu xàmmee wul woon yëree ki malaan, tey yaa leen niital ba ñu gis njariñu Qur'aan. Ñuy kuréel di jéem ba xëy di taalif, tey yaa nu formé ba ñu xëy émancipé. Kon ñun war nañu laa delloo njukkal yaa Siise Mustapha, yal na nga dem ca Marwata ak Safa. Ñun war nañu di la wayal ba di la xalamal, ndax yaatee góor mag ni cas suñu xel yi ba di ci fo. Jaaraama, jaajëf, njokkoo jël Sëriñ Siise. Thank you, merci, sukkuran, yow njariñ nga. Yàlla na nga raw, Yàlla na nga mucc, Yàlla na nga feex, Yàlla na nga am yaa Seydi Mustapha. Amiina, amiin. Yaa ku la ko yéene, képp ku ni amiina, Yàlla na nga daw ca Marwata ak Safa. Allahumma salli ala Seydina Muhammad.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.